Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée, au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
O fog Sénégal, o fog amateur njom ka moseerna jeg ten jegu de. Xar jegu? Mise 20 millions mana na Arène Nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci Arène Nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita Arène Nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple di ngeen ko fa gis.
So inooranga maaga, i leya nuun ne xara ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jarata nu leyel xar fo xara ref ka, a billet ke yit xar fo xara ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xoya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun. A leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi Canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xoya amateur ke, xana jeg ka betna nuun ye pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam Arène Nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février ku ñu fa dëgg na nu masta.
Pare naa bu yàgg. Ni ngi taxaw nag ak Abou Sefa. Abou Sefa nag, xaw ma nag li mu wut CNG. Na nga am mbër fii xanaa wala?
Waaw, am naa doom buy bëre.
Kan la?
Sura mu mooy boy bi di dem.
Mooy sa doom?
Waaw, moo fi bëre woon ba fan yii passé.
Ok. Ah, ku ne Abou Sefa nag ne waa Géejawaay, waaye Géejawaay daaw neexlewu leen. Ren neexlewu leen. Lu xew ak dimanche tamit, lu xew Fils de Balla?
Waaw, boo xoolee, xam nga ñu li may wax sànq rek, ñun ci biir un an yëpp suñu lamb baaxul Géejawaay. Boo xoolee Balla Gaye 2, Siteu, avant bi ñu fiy bëree enregistré nañ plus de six défaites ba cinq défaites. Dimanche c'est la même chose, ñu enregistré cinq défaites. Boo xoolee Fils de Balla dafa daanu, nga ñëw Maguette Seck daanu, nga ñëw Ndiaga Doole daanu, John Kara daanu, yaa ngi comprendre, ak suñu beneen boy bi nu mu tuddati kii John Kara, muy cinq combats yoo xamante ni ak Diaw 2, muy six cinq défaites. Léegi bu amee ci gox te Guédiawaye ñëpp xam nañ xam ko ci secteur sportivement, ñun sport lañ xam parce que dañoo bëri ay dañoo populaire ci wàllum xale, te suñuy ndaw yi bëri amuñu benn métier loolu sport. Ñii football la ñuy def, ñii basket la ñuy def, ñii lamb mooy seen métier. Léegi ñu xool ci ma bi ñu jàngatee def jàngat, ñu xool ñu ngi commencé dem en faille ci wàllum sport yëpp nag. Boo xoolee ñun fu ñun équipe bi gagné wul, joueurs yi, mairie bi doxut, ñaar mbëri daantuñu, basket bi doxut. Léegi ñu xool na ñu at yi daal bulletin nii la Guédiawaye amul benn exploit bu ñu am, te et puis amatuñu beneen xale boo xamante ne espoir la, am nañ ci moom yaakaar ëllëg mun na doon Balla Gaye. Parce que tey xale yi ñu amoon yaakaar yëpp dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Ñaa bu ndaw pour naa ñi Talfa bëre ak ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw li la bëre ak ama neex, mais xamuñu luy daan suñu booy yi. Ñu gis ne Guédiawaye booloowuñu, dañoo am maam diversion bu am bu garaaw, maanaam pàcc yi bari, ñii ñooy ànd ak ñii.
Kon ñàkk booloo bi moo leen war a ngay am defet yi.
Moo ñu am defet yi bari. Mais Guédiawaye boo xoolee Guédiawaye 2018 fii la la fekk, Guédiawaye 2021 Balla Gaye 2 di daan ay ñoom Modou Lo fii di xam nga Lac de Guiers day ñëw boobu guy gi mu ngi si en 100 %. Léegi boobu entraînement yi da ngeen gis xale yi Dañ doon roy ci ñoom. Léegi ñoom dañ doon teel a yeew. Balla Gaye bu musaan di préparé, day yeewu, bu yeewoo 4 heures du matin day jël téléphone am, ñëpp lay woo téléphone. Acca nañ acca diin ya. Mais dañu dem ba amatuñ loolu. Parce que li waral loolu lépp nag du dara nag, mooy démb li ma ko wax rek, dama ne ko Balla Gaye 2, yow yaay suñuy kilifa, moom mooy kilifa Guédiawaye, loolu ala kulli haal. Parce que li Balla Gaye def ci Guédiawaye ci lambu ba àdduna di tukki, gëmuñu amaat xale bu ko def. Xale bu def âge 25 ans grand nekk roi des arènes, moom Balla Gaye 2 bëre def façon ndam lu ne mu indi ko biir Guédiawaye. Mais pour ñu am ku mel ne Balla Gaye 2 ci lambu dina xaw a jafe, mais Balla Gaye 2 bu ci dugalee loxoom rek day gaaw.
Kon Balla lu dafa rocc loxoom si Géejawaay écurie ba moo tax ngeen am ay défaite, loolu nga bëgg a wax wala?
Waaw, non, parce que daf ñoo seetaan.
Balla da leen seetaan?
Waaw.
Naka la leen seetaanee?
Waaw, boo gisee dafa seetaan Balla Gaye, waxut, dikkut, communiqué wut, deful dara, mu ngi ne teg toog.
Mais ku feebar nu muy communiqué, nu muy dikkee, nu muy wax? Ku feebar nee nañu dafa feebar.
Feer bi gars yi wax ne, mais Balla Gaye mu ngi ça va, Balla Gaye mu ngi entraîné. Ku feebar du préparé combat.
Ah, day préparé combat.
Balla Gaye day préparé, Balla Gaye mois de juillet day bëre.
Ak kan?
Am na, non, xam ñun xam nañ ki muy bëreel moom.
Ah, wax na ko bokk, ñun xamuñu ko di.
Ah, mais dañ ko Mais xam nga mbër moom jël na avance tey waa këram dañu bëgg ñoo wax teel a génn wax.
Yow xam nga ko, mais ñun xamuñu. Ka mooy avance xanaa waa Alburax?
Ah, en tout cas mois de juillet incha Allah rabi Balla Gaye dina ñëw def beneen sortie incha Allah rabi mois de juillet. Te dañuy dem ci benn combat capital, muy combat moom Guédiawaye mooy suñu sànni tàccu, benn bëñ la ci biir gémmiñ day weex moom mbaa ñu buddi sànni, muy diggante Sa Thiès ak Modou Lo. Léegi nag li am Guédiawaye bu fa dañu mbaa ñi Modou Lo bu ñëwee mbaa du ñu def ñi fi yaay def. Boo xoolee Guédiawaye, boo xoolee Malika moom mujjee ñëw ci làmb ren, boo bu ren bu ñuy classé les meilleurs gox yi gën a def làmb, Parcelles, Malika, même Pikine bii nii sax ci at yi ni ñu gis nii, boo xoolee Pokola moo fi am ndam, Prince. À part ça li moom ñëpp a daanu Pikine.
Yow daal waxal sa gox rek te bàyyi yeneen gox yi.
Non, damay non, maanaam dama lay def li nga xamante mooy sondage ci position.
Si banlieue.
Waaw, ci banlieue, position lamb noonu ni ñu taxawee. Yaa ngi ma ren Parcelles mooy meilleur, deux Malika. Yaa ngi comprendre? Guédiawaye moom ñun ñooy ndaare.
Fass foo koy teg?
Non, Fass moom amul, moom tam ñoo ñeem ci bëkk bi ñu matt moo leen matt. Ñun Fass, Grand Dakar ñoo gën a jamono ji ñoo gën a puus ci làmb moom. Làmb moom ñun am ñun saa buñ ci ñëwee dañuy jooy ñibbi. Léegi nag boo amee loolu noonu, ñun ñu am ay ndaanaan ci làmb, am ku mel ne Balla Gaye, am ku mel ne Gouye Gui, am ku mel ne Lac de Guiers 2, am ay kilifa, am ay pa. Balla Gaye 2 tey bu bëggoon tey lii dañ ci làmb ji, xamoo loolu.
Waaye bu wax nag Balla Gaye dafa saboté nag, Balla Gaye saboté wul de.
Non, saboté wul, ne ñu dafa saboté de. Xam lu ñu bëgg moom mu woo ñu yedduñu, daf ñoo mere rek, mais kilifa du gedd ay doomam.
Kon Balla Gaye daf leen mere?
Waaw, daf ñoo mere.
Dafa mere waa écurie ba?
Non, merewul écurie bi, xale yi la mere, ñun ñëpp.
Xale waa écurie ba, waa kay, waaw, moom mooy waa Guédiawaye yëpp la mere.
Xale yi daf ñoo mere, xam nga dafa mere ñu. Xam nga des fois comme communication yi am ci internet yi, des fois mun nga wax loo xam ne day maal, mun nga wax loo xam ne liy gaañ, mun nga wax léegi nag bu nekkee mag moo xamante ni tey moom Balla Gaye nitu kàddu la, après day obligé ne xaama téye sama bopp xool leen.
Waaye léegi pour le cas de Fils de Balla, Fils de Balla man maa ngi soog a gis ah ñoo xam ni, parce que keroog dimanche Fils de Balla daanu na. Ah vraiment ni ko ñaanal Yàlla mu jugaat delluwaat si entraînement, na xam ni kuy bëre mooy daan mooy daanu. Mais gis nañu am na yenn gox-goxaan yoo xam ni yenn quartier yi dañ doon jubilé, lu waral loolu?
Waaw, mooy loolu rek, parce que combat bi Fils de Balla la ko bëree ci ba ko ci arène bu métti. Deuxième bi mu bëree ko ci li nga xamante ne mooy bëri na ay jafe-jafe yi mu ko bëriwaale, mais lépp nag sant Yàlla la.
Yan jafe-jafe?
Mooy am dama ne lépp sant Yàlla la.
Non, yan jafe-jafe la ko bëree waale?
Non, jafe-jafe yi xam nga rek jafe-jafe, parce que fii xoolal mbër fii lu Waaw, loolu waaw kay fa laa bëgg a waxee yow.
Mbër bu daanu am lay.
Mooy exemple bu ñu amoon ñun, bu ñu amoon victoire, lii lépp duñ ko wax. Léegi bu defee amee nag faay day gën a génn. Xëy na Yàlla suñu borom dafa bëgg ñun Guédiawaye, dafa ñuy wan ne ànd mooy doole, ba leen taxali ko dara du baax seen biir. Kon boog nañu ànd te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, ànd bi ñuy ànd nag, ànd bi ñuy ànd dafa dépendre ci benn personne, mooy ki jiite, mooy njiit mi. Tey ñun suñu ànd Guédiawaye ci benn personne la dépendre, mooy ki jiite. Xam nga tey Balla Gaye am na cër boo xamante ne bi Guédiawaye bu noon tey fu écurie nekk ci Guédiawaye soxla naa leen tey ñu daje, ñëppay ñëw ñu daje. Léegi bu ñëwee ñu daje, mu ne lii laa bëgg ñu doxee, lii laa bëgg ñu waxee, lii laa bëgg ñu demee. Nañu wàññi wax ji ci internet bi, wàññi communication yi, te dem liggéey, fexe def ay performance ci làmb, fexe indi ay résultats.
Waaye léegi nag pour le cas de Fils de Balla, Fils de Balla dañ ko avertiroon. Lamine Golo, gis naa benn vidéo mu ne Fils de Balla bu mu jël Caatu Yoof, te su jëlee Caatu Yoof man du ma dem arène ba. Est-ce que tamit Lamine Golo gisul woon loo xam ni lii la gisoon moo tax mu ne woon Fils de Balla bu jël combat Caatu Yoof?
Waaw, pourtant nag gars yi, xam nga Lamine dafa yéene Fils de Balla, ñu bari xamuñu loolu. Lamine Golo ak Balla Gaye 2, man xam naa ñooñu amuñu xolu ki ñaan ci doomu adama, moo tax xol seen xol dafa rafet. Boo xëy na bi mu doon wax loolu am na leneen lu mu doon préparé Pour programmer ko pour Fils de Balla war ko mën a bëre ak Thiatou Yoff, parce que mbër da nga koy xaw a déstabiliser ci côté communication, ne mbër mi bëgguma ko, fekk ne bëgg nga ko sax, mais da ngay wàcc ci wàllum techniquement ak ay faayam, nga xool ci pour nga jël combat bi. Yàlla dogal na nag, avant Fils de Balla jël combat bi, Lamine démissionné écurie bi, arrêté ne lamb da ci def ay coono. Te pourtant booy ay produit Lamine lañu, xale yëpp lu nekk ci ñoom Lamine Golo moo ko def ci ñoom. Géejawaay ñun écurie bi Balla Gaye 2 muy cat ba kii, ay produit Lamine lañu. Lamine moo leen éduqué, moo leen yar, ñu nekkoon ay doomam, nekk ci ay suufam. Lamine di leen yóbbu ay signature, ñuy toj ay otoom, man sama kanam ay pare-brise otoom, muy ñëw di génne ay cent et quelques mille jënd ay pare-brise di ko def ci otoom. Lamine nit di ko saaga ndax xale yi, Lamine nit di ko xas ndax booy yi. Yaa ngi dégg, Lamine defet bi neexu ko de.
Ah, maa ngi dégg ñu naan keroog naan yi Lamine ci statut yi naan la Lamine Golo war na kontaan.
Barke Seydina Mohamed, kontaanut. Billahi wallahi, parce que Géejawaay ñun ñëpp am gàcce nag. Bu Géejawaay amee gàcce moom, muy Abou CFA ak muy
Balla. Gàcce ngeen am, mais loolu lamb andi.
Non, jël bi jël humiliation la, dañ ñoo humilier, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Non, dañ ñoo daan daan boo xamante ne nii ba xaaruñu koon sax suñu làmb.
Waaw, mais nag lamb nag, soo dem lamb nag ngeen di xaar lépp nag.
Waaw, parce que dañoo humilier, parce que humiliation weesuwul tey mbër mu toll ni Fils de Balla, mbër mu toll ne moom keroog lii am ni daal demee nii. Mais tamit nag di féliciter Thiatou Yoff, di ko wax Yàlla ko ndam di jik bu amee combat sa beneen combat.
Waaw, Fils de Balla moom, est-ce que entraîné na?
Yàlla mi ma tiim, daa liggéey ba dee.
Parce que daan bi dafa xaw a yomb de.
Non, dafa jël coup, dafa kaawate ba dafa jàpp ngemb li.
Ak moom gabarit yi mu toll, est-ce que coup yooyu war na ko mën a daaneel?
Non, coup bari yee ndey kuma yow mi sax nga maa dóor ma daanu. Dóor ma Nga maa dóor ma daanu.
Ma nga maa dóor nga daanu.
Parce que non, parce que point la bi mu jàppee. Yaa ngi
Mu sóoraalewul maanaam est-ce que garde bi maanaam est-ce que dafa
Benn heure lañ ci gis mooy bi mu jàppee ngemb li, daa war a humilier droite Thiatou Yoff, bloqué ko. Ba xam ne bu Thiatou Yoff buggee xàcc ko, day jël bopp bi nangi ko taf ko fii. Boobaa Thiatou Yoff du dóor fii, boobaa fii lay mën a dóor. Après moom ñun xam nañ Fils de Balla ku mu jàpp da lay filer, doo bëtt la war la ndombo. Ñun xam nañ loolu bëreem la. Léegi bi mu jàppee nag, ci bi muy jàpp, loxo bi dugg, ñaari baaraam kese ñoo dugg. Léegi muy pousse loxo bi, Thiatou Yoff ensonné di dóor ci manteau bi, mu daal di jël bi mu kaawoo mënul rocceeku, parce que bu dee dem bu rocceeku ñu jox ko ak plaqué, mu daal di téye Thiatou Yoff, daal di dóor xajal ko, mu daal di daanu. Yaa ngi dégg di wax ne même Thiatou Yoff moomu pourtant champion la, na ko gars yi di jël muy bëri, ndaanaan la.
Mais yéen tamit Fils de Balla, xam nga defoon nañu combat moom Gris 2, est-ce que tamit Gris 2 gënu woon xaw a yomb si moom?
Non, Fils de Balla moom bu ñu ko naxul ñun combat am benn du ci yomb. Gabarit bi mu yor nii da dina bëri combat bu yomb.
Combat bi ngeen mujjee bëri moom yomb na moom, yéen nag Diène Kairé.
Billahi yombutoon.
Waaw, Diène Kairé combat boobu yomb.
Mais moom Fils de billahi amul combat bu yomb.
xam ne
Fils de Balla carrière du ci am combat bu yomb. Di nga li ñuy xaar moo gën a tar, moo gën a garaaw. Xam lu ñuy wax di ñaan suñu papa ji di Balla Gaye 2, di Omar, di suñu lépp.
Yéen Omar da leen mere kay.
Waaw, moo tax ñu koy baalu ñun.
Waaw, doo leen ko def.
Waaw, déedéet, parce que ah moo doxin ki ah moo kilifa tey ndey kumba mu nga toog sa kër, xale yi ni ñuy doxee du la neex. Après mieux vaut nga bàyyi leen bañ mbëkk miir bi, bañ mbëkkee miir bi ñu ne tës, nga ne la kay nag laa leen doon tere, léegi ñëw leen. Instant mbëkk nañ miir bi nag moom, wax dëgg Yàlla am dañoo kii rek, mais dañoo kii rek, mais ñu ngi koy ñun ñu ngi koy joytu.
Def leen délégation dem seeti boog le roi.
Non, moom mooy il est le meilleur ci làmb ci àdduna. Ku mel ne moom dootuñu ko amati ci biir.
Ah, Modou Lo foo ko bàyyi?
Non, Modou Lo mii ni ko Balla Gaye def fii ci làmb.
Waaw, instant yi moom est-ce que rawu ko?
Non, Modou Lo moo ñu raw, waaw, moo ñu raw de, wax dëgg Yàlla. Xam nga moo ñu raw, mu ngi def le tout di dimbali ay boy yi, di jàppale ay rakam.
Foofu moom amu fa morom.
Di taxaw ay rakam. Tey booy yi ñi Modou Lo ñi mu yóbbu li nga xamante ne mooy France, am ñoom bokkuñu écurie.
Bëri na.
Talfa bokkul écurie.
Bëri na kay, bul lim sax, bëri na.
Ñeneen ak ñeneen ay ñoom ano ko daal, mais daa dajale xale yëpp yóbbu leen. Loolu muy geste bu rafet.
Tamit soo leen yoroo tamit Balla Gaye def noonu tamit.
Waaw, loolu lañ bëgg léegi nag ñun, maanaam léegi li waa ji waxoon mu ne léegi yaru nañu, dootuñu defat li ñu defatoon. Loolu kese la, ndey kumba.
Abou Sefa, maa ngi lay gërëm.
Léegi maanaam li waa ji waxoon ne ko ba ñu joxee la ñu amoon, dootuñu defat la ñu defoon. Maa léegi ko wax Omar, ñun léegi yaru nañu quoi, li amoon dootul amati ci làmb. Moom nañ ñëw te Yàlla tax, moom nañ ñëw ñun prince, ñun xoolal barke Seydina, ñun Balla Gaye bu ñu ko gisee ci làmb, ñun dañuy mel ay gaynde la ñuy doon, parce que da koy def ci ñun. Mais bu ñu toogee di bëri ay làmb, ci suñu Balla Gaye, ci suñu Lac de Guiers, ci suñu Gouye Gui, xam nga booy ñun kese ñooy ñëw indi xale yi kese. Keroog boo xoolee Fils de Boo xoolee ci mu Fils de Balla keroog lu muy bari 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 bari.
Da ngeen yaru rek. Kenn nekk fa woon.
Léegi maintenant Père Diaw, Père Pa Mama Fall, Abou Sefa ñoo fay nekk. Man maa ngi nekk di accompagner booy di conseil, nañ bëree nii, nañ defee nii, nañ xoolee lii. Te Balla Gaye ñun dañ ko gunge de ba mu jël li mu jël ci làmb, gunge ba Lac de Guiers, gunge Gouye Gui, gunge gunge gunge. Kon nag ñoom tamit nañ ñëw.
Fay bor bi.
Waaw, fay xale yi bor Waaw, li moo tax ma ne ko ñun moom xolam warul naqari si ñun, nañu baal.
bi. Waaye si kaw da ngeen fekk da ngeen yaru rek.
Waaw, xolam bu mu métti si ñun. Moom xam nañ ko. Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi, Mouhamadul Amin la, xol dafa rafet.
Abou Sefa, maa ngi lay gërëm.
Léegi moom ñu ngi lay delloo.
Lay ñaanal tamit ngeen amaat yeneen victoire xëy na si Yàlla.
Su la Balla Gaye Balla war nga amaat yeneen victoire.
Biñ dese daal fi mu ne nii, bu yeboo daal nañu ci àdduna bi jàppale moom.
May ban?
Ah, le 5 avril bi.
Lac de Guiers.
Sa Thiès.
Lac de Guiers foo koy.
Waaw, sa Lac de Guiers moo xam ñëw, mais le 5 avril bi, oh, daf ñoo ñor. Mais Modou Lo Sa Thiès mooy mën a taxal Guédiawaye bokkaat ci làmb. Buñ perte combat boobu nag, Yàlla tere Yàlla buñ ko perte, jàppal ne moom boobaa man dinaa jël sama saak takk ba mu dëgër, ñibbi Kolda wala Guinée Bissau.
Jaay say garab.
Waaw, dem toog téye samay garab jaay ko, xam ne làmb amatuma si cër.
Jërëjëf Abou Sefa.
Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe, Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée, au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
O fog Sénégal, o fog amateur njom, ka moseerna jeg ten jegu de. Xar jegu? Mise 20 millions mana na Arène Nationale, ten jegu le 8 février.
Loolu lu rëy la de, 20 millions ci Arène Nationale le 8 février. Ku tëgg loolu?
Pose a leyu fo Jam Production, den ngoytuyo ma ngoytita Arène Nationale.
Laa ilaaha illallah, loolu bés bu mag la, ne ko amateur yëpp waaj. Képp ku ngeen musul gis ci lutte simple di ngeen ko fa gis.
So i inooranga maaga, i leya nuun ne xar a ref ka duo fa Mbayang Loum fo an Momo Ngom.
Le duo de choc.
Kon Sénégal, nu ande amateur ke jaratan nu leyel xar fo xar a ref ka, a billet ke yit xar fo xar a ref ka.
Bëgg seetaan loolu, demal ci Canal Plus Lutte TV 361. Ñi ko amul, dem leen wuti ji ko, gratuit nga koy seetaan.
A leyanam nu mbika bo mbuga njika billet ka 4000, 10 000, o xaaga toñate nuun de, a xooya nuun no njom.
Déedéet, tooñuñu kenn. 4000 francs ak 10 000 francs dong ci billet kese.
Kon koy bes faaga nuun way ngoyel ten, kulu xu andoona yee amateur refo fuuda njom no xar Canal Plus den ngoyu nuun, a leyel nu mbuganga no mbuud xan nu mbi Canal mbi'o 361 Lutte TV, nu mbudin no gratuit to nu ndabid ke tig.
Diaspora bi moom xam ngeen ni muy demee. Dem leen ci Lutte TV wala ngeen dem ci seen affiche.com jënd seen ay code, toog seetaan lamb ju rëy ji.
Kon koy o fog Sénégal, nuun um xooya amateur ke, xana jeg ka betna nuun pir ka andoona yee xaye nu ngija mbuuda den no njom, den na mbaaja njom naaga, yaam koy 20 millions kaaga refe xa caaxaan de. Soɓiid yo in le 8 février kam Arène Nationale.
Kon mi ngi noonu, le 8 février ku ñu fa dëgg na nu masta.